Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw mbokk yi, su ngeen gisee affiche bi ma génne ko, muy le 20 Muharram 1444, tolloog le 18 août 2022, màggalug Daaru Xuddus moom la ñuy yëgle. Bu ñu nee màggal ak Daaru Xuddus nag, dafa am loo xam ne moom la wundu. Bu ñu nee màggal ak Daaru Xuddus, am na lu turu màggal ak Daaru Xuddus gi di wundu. Xëy na màggal la goo xam ne sax li ëpp ci murid yi amaluñ ko paal. Xëy na màggal la goo xam ne sax li ëpp ci murid yi xamuñu ko léegi. Xëy na màggal la sax goo xam ne soo ko waxee gonek murid du ko xam. Waaye màggal la goo xam ne mooy màggal gu mag gi mag ci màggal yi ñuy demee Tuuba. Li tax ma ne moo di màggal gu mag gi mag ci màggal yi ñuy demee Tuuba mooy njëlbeenu màggal gu ñu santaane ñu def sa durri xaal jóg dem. Dëgg la, màggal gu mujj gi moom ni mu mujj ñëwee ci weer wi noonu la mujjee ci événement bi ni mu demee. Màggal gu njëkk gi itam ni mu njëkkee ci weer bi noonu la mujjee ci événement bi. Ndax bu ñu nee Daarul Xuddus mooy kër gi nga xam ne fi la sëriñ bi liggéeyee la Yàlla ba am ngërëmam. Bu ñu nee Daaru Xuddus mooy kër gi nga xam ne fi la sëriñ bi liggéey la Yàlla ba njëkk a gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu nee Daaru Xuddus moo di kër gi nga xam ne fi la sëriñ bi jaamoo Yàlla ba Yàlla yen ko yen bi nga xam ne moo waral mbaboor mi ak coow li. Même màggal gu mujj gi ñuy def gu njëkk gi, maanaam Daaru Xuddus googu nga xam ne fi la sëriñ bi déparé woon dem Jolof, jóge Jolof ñu woo ko Ndar, mu dem Ndar, jóge fa dem Ndakaaru, jóge Ndakaaru génn bitim réew, liggéey li boroomam ba ñibbisi, indi sërica di sant boroomam, ñi di ko santale cant gu mujj gi. Loolu lépp garab la guy taxaw, waaye reen yi nga xam ne moo car garab gi ba tax garab gi di dund moo di dem gi. Dogon ko nag dem gi wolof nasraanu, te kon billaahi ñépp dem niiraani. Dogon ko nag dem gi wolof nasraanu, dogon ko nag dem gi wolof nasraanu, te kon billaahi ñépp dem niiraani. Ñaari màggal yi nga xam ne moom la ñuy màggal fi Tuubaa yépp, demu géej gi moom la wundu. Sëriñ bi bi nga xamee ne dem na ba egg fi mu war a egg, giseeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am lu mu sàkku ci moom, mooy dama bëgg am maqaama mu toll ni maqaamaam sahabatu rasul, te dama lay gis mu mel ni ab tame dox suñ diggante, te dama laa bëgg a gis mel ni maa ngi leen jaaran dara dox suñ diggante. Te gis googu nag gisug bëti xol la, waaye du gis ak bëti bopp. Moo tax ku gumba ci xol, donte da ngay xoole, buñ la nee nit dana gis ku fi nekkatul, doo ko gëm, ndax sa xol ba daa gumbo, waaye bu sa xol gumbo wutoon da nga ko nangu. Masoon naa leen koo wax, dinaa leen ko waxati, te saa yu ma waxtaanee waxtaanu mel nii dinaa leen ko waxati. Subhaanallasi asra bi abdihi laylan min al masjidi al haram ila al masjidi al aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Te ayat yooyu nag delloo si yonent yi, yonent bi ne leen jàkk di xool te moom nelawut daf cee bokk. Xam ngeen ne buñ waxee ne Sëriñ Tuubaa gis na yonent bi te nelawut. Falaa falaa yi ak ibaadu ibaadu yi ñoom dana leen jaaxal. Waaw, salaf yoon yi dana leen jaaxal, waaye fekk na ñoom ñoo dul settantal rek. Waaye bu ñu nee Sëriñ Tuubaa gis na yonent bi te nelawut, wala ñu ne Cheikh Ahmad Tidiane gis na yonent bi te nelawut, wala Imaam Ahmad Rifaa'i gis na yonent bi nelawut, wala ñu ne Cheikh Abdul Qadir Jilani gis na yonent bi nelawut, dañ naa loolu mënut a nekk. Yonent bi bu fi génnee kenn mënu koo gis te doon nelaw. Waaye al ulama warasatul anbiya lañ wax, boroom xam-xam yi sellal ya ñoo doon yonent ya. Ku doon yonent bi nag mën nga koo doon ba egg ci gis nit ku dee te ngay dund te nelawoo, ndax yonent bi jiite na mboolem ñi Yàlla yónni woon fa baytul muqaddas ak ku Yàlla ma sa solo, te ñooñe dee nañu ay téeméeri junni at ak lu topp, te boom ba mu leen di jiite nelawut. Foofu laa bëgg yéen ñii nekk ay salafiste ngeen settantal fi bu baax. Bu ngeen weddee ne nit mënta sell ba egg ci gis ku fi jóge te nelawut, kon da ngeen koy weddil Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ngeen ne loolu mën naa nekk ndax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yóne ab yonent la, ma di leen xamal ne lu dul nubuwatu ak risalatu dañ koy doon ci yonent bi. Muhammadun rasulullahi wa xaatama nabiyina la wax, rasulun wa xaatamu nabiyina, te rasul du mën a nekk rasul lu dul daa nekk nabi. Kon buñ xutimaa nubuwatu xatmu waale nañ risala, waaye risala ak nubuwa lañ xatmu, waaye li ci des wiraasa la, desu ko xatmu. Kon nit mën naa gis yonent bi te du nelaw, doon ne ko ci yonent bi, ndax yonent bi gisoon na mboolem yonent yi ak ñañ solo te nelawut, te xatmu nubuwa lañ def, waaye xatmul kashfi mu munuñ kooku amul fenn fuñ ne xatmu nañ ko. Kon ngeen góorgóorlu rek nangu ne nit mën naa gis yonent bi te du nelaw, ndax yonent bi gis na yonent yëpp te nelawut, te lu dul risaala ak nubuwa loolu manees na ko doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa gis na yonent bi te nelawut, mu ñaan ko la mu ko ñaan, mu teg ko natt yam ko teg, ne ko li nga bëgg day mënoo koo am lu dul ni natt yi yëpp dañ la koy teg. Mu ne ko su fekkente ni day sama bakkan bi dina ko fekkee ak lépp luñ ma teg ci ay nattu duma caalit te mën naa koo tegoo. Mu ne ko kon nag boy boo nga daal di génn Tuuba. Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko ndax sa nijaay ci xut bu samaan yi la bokk, te buñ la bëggee nattoo fii bu ñaanee Yàlla Yàlla lay nangu, te kon day yàq suñu affaire. Mu ne ko naka laay def? Mu ne ko il faut nga génn dëkk bi. Sëriñ bi génn dëkk bi dem Jolof. Jàkkay Daaru Xuddos jooju ngeen di gis ci gannaaw sëñ Ahmadul Muxtaar def ñaari soroor ci affiche bi ma leen woon. Jàkka jooju ba muy jàkkay dénk ci daaj wala muy jàkkay lu Yàlla xam, ndax booba Sëriñ Tuubaa ko fa defoon te ñun fekke wunu. Booba la fa gisoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaje fa yoonam bi dem ci géej gi. Ñaari màggal yi ni ma leen ko mën a misaale, màggal gii nga xam ne moom la ñuy mujj a def di ko def màggal ak cant, mi ngi mel ni ku am sab santaane liggéey toggal gaa ñi ndékki ñu war a liggéey pour dem ca, ñu war a ndékki pour dem ca liggéey ba. Màggal gii nga xam ne nag mooy màggal ak Daaru Xuddoos, mooy màggal gi nga xam ne dangaa sant ay nit ab liggéey, ñu liggéey ba liggéey ba jeex ba ñu wàcc, nga dem wër liggéey ba ba am ca bànneex door a ñëw di leen ganale. Moo di màggal gi nga xam ne mooy màggal gi Cheikh Moustapha woote te di ko dem Touba, te mooy bi sëriñ bi wàccee ab liggéey. Ndegam ba muy jaaju di dem ab liggéey te booba kenn xamul ndax lan bëgg daanu ko amam déet, mooy sant Yàlla. Kon bi mu wàccee liggéey jaanam wàcc, booba lañ ko gën a sant, ndax mbër kët buy dem làmb jeng na ñu di ko après wóolu koo tax, waaye buñ ko dee tungoom bi yóbbu seen kër daa daan ba noppi. Te sëriñ bi bi mu génnee àddina ne kataba tabaraka wa taala ana katiba asil urufi laa yamuutu abadan jooju mu wax loolu ba mu koy wax booba mooy mbër mu bëre ba daan yëkkati loxoom ne cur sañ a bàkku, te mbër nag bu daanee sañ a bàkku manees na koo takkali garaat te manees na koo teral. Kon ñaari màggal yi gën gënu cee yey sa moroom, gën gënu cee yey sa moroom. Gu njëkk gi maanaam gin daan njëkk def ci suñuy kër, sëriñ bi da koo santaane te nekkut fi. Waaye gi nga xam ne moom la ñuy def fa Touba te mooy giñ daan defi Touba te mooy goog Daaru Xuddoos gi, googu premier khalife général de Mouride moo ko digale ñu def ko. Bu dee ku toog ci jal bi di sëñ Touba nag, kon lu Cheikh Moustapha digle ak lu Sëriñ Fallou digle lépp lenn la. Sëriñ Fallou digle ñuy dem Touba, te Sëriñ Touba santaanewu ko woon, bindu ko fenn. Cheikh Moustapha digle ñuy dem Touba, kon dee leen dem Touba ci ñaar yi yépp. Te su ngeen dematee Touba, dem leen Daaru Xudus, ngeen dem Baytul Maamour, bagage Sëriñ Touba ya ña nga fa, lépp lu mu doon liggéey la Yonent bi ba jóge fi dem Gànnaar, dem Jolof, jóge Jolof dem Ndar, ma nga fa. Lépp lu mu doon liggéey la Yonent bi laa wax, lépp lu mu doon liggéey la Yonent bi laa wax. Ba ñaan gi nangu, ba Yonent bi feeñal ko, feeñu ko, ba ñu jox ko yen bi, ba génne ko réew mi, ba mu dem bitim réew, ba liggéey ba ñëw, ba indi sëriñ ci lépp ma nga foofa. Te loolu lépp war ngeen ko mën a dem ziyaar yi ci bis bi nga xam ne moo di bisub 20 fan ci Muharram, tolloo ak 18 fan ci août, ñu di ko màggal fa Touba. Képp ku dégg woote bi, na nga ko jottali sa moroom. Képp ku di taalibe, di jullit te gëm Sëñ Touba, topp ko ak nga ñàkk koo gëm, ñëpp war nañoo mën a daje ji Touba ci bis boobu. Lu waaye man ci ñaanal ko Yàlla nga def ko. Màggal yi dañoo niroowut. Màggal gii ñuy mujj a màggal, muy gi xalif général di woote, googu màggal, màggal ak sant la ak bernde, togg ak lekk ak sant Yàlla. Waaye màggal gii nga xam ne nag moo di màggal gi Cheikh Moustapha woote, dëgg la, bernde am na fa de, waaye màggal ak ñaan Yàlla la ak sant ko ak ñaanal sëriñ bi, ndax ci la génn àddina, ci la jaanam wàcc te rëyu ko. Te bari na ko sa jaan màtt nga dee, bari na ko dem Gabon des fa ñu rey la fa te wàlliw nga, bari na ko ñu rey sax te jotoo dem Gabon te wàlliw nga. Sëñ Tuubaa jiimal nañ ko ci réew mi mu të, ñu jiimal ko bitim réew mu të, mu del si ñu daaj ko fi njaareem ne ko doo fi jóg, di jiim ci moom ba mu xëy wuy ji boroom te mënuñu ci ñoom dara. Kon te mënuñu ci moom dara. Kon ni nga xamee ne noonu la màggal gu njëkk ga war a amee, mu di xarajtu yawma sabti saamini asar, noonu la màggal gu mujj gi war a amee, muy xaatimatul munaajaat ci ku am xel te xelaat. Kon màggal googu nga xam ne moo di màggal gu njëkk gi, te ñu daan ko wax màggal gu mag gi, ndax it mooy màggal gu mag gi. Waaw, ci dem Touba moo mag gu mujj gi, ndax man histoire dama koy jàngale comme ni mu demee, xooluma ci lu neex ma Sàmba, xooluma ci lu neex ma Demba, man damay jàngale histoire comme ni mu demee. Cheikh Moustapha Mbacké Al Karim, bi yen bi di diis moo ko yenu, waaye ku ko wax nag ñu bëgg laa sikk, waaye bi yen bi di diis moo ko yenu de. Loolu moom danañu ko wax te dee, waaye dañ koy wax. Doomi ñay ji topp ci baayam, baay ba sëf ba diis, ne ko bëcc ci suuf, te rakk ya àttana guñu ab yen. Bu boolee yenu yen ba baay ba yenu woon ak womat rakk ya, ba rakk ya màgg ba ku ne mën a jël yenu, ñu xool ne lii ñu séddoo yële ko lépp suñu taawu baay bi moo ko yenu woon, kon taawu baay ba mat na ab taaw. Waaye nag Daaru Xuddoos ñun duñu ay marketing man, maanaam loolu dafa nekkul suñu, maanaam dañoo yarewul noonu. Waaye nag suñu làmmeñ daggul ci suñu poste, mën nañoo wax, waaye nag dañoo yarewul noonu. Waaye daal dama ne ñay wu yenu ba diis jiitu doom ya topp ca, dem ba ne ni ñay ba ne yéen ba bëcc ci suuf, taaw ba ne ko ràncut yenu ba noppi wommat gone yi ànd ak ñoom di dem, te sooxut, sakk-sakkiwut, diisut, ba gone yi màgg ba attan, mu doon leen ko séddale, ku ne yenu la nga man, te moom kaw te keneen ginnaaw baayam, taaw boobu mat na taaw. Te loolu mooy Cheikh Moustapha Mbacké Cheikh Seydil Karim. Fi mu gën a méttee, gën faa jaaxlee, gën faa doon ak njommite, fa la taxawee. Ni Abu Bakr Sadiqi su sidqi wal wafa rafiqu nabi Mustafa al qaara an ba u, ni mu taxawee keroog ginnaaw yonent bi ñépp ñàkk xel jànnaxe moom dong muy nit, noonu la Cheikh Moustapha taxawee ginnaaw sëriñ bi ba la mu bëggoon mu def ko. Sëriñ bi du woon koo xam ne dañ ko yóbbu Tuubaa di ko suuli, ndax bari na ci loo xam ne xam nañu ko naam, ndax suñu maam fekkee na lépp, waaye duñ ko nettali. Waaye tubaab bi moom la mu bëggoon ci sëriñ Tuubaa su ko amoon, niñ ko defee résidence surveillée ba mu génn àddina, noonu lañ koy dencale seen bopp foo xam ne ñoo ko fay accaparé yoonu kenn du nekk ci moom. Loolu lañ fa seen yéenee def ci moom, ak yeneen yoo xam ne sax Ma ko waxoon kenn du ko gëm, dañ naan sax gi moo mën a wax lu dul dëgg, te wallaahi dëgg la. Waaw, dëgg la de. Am na nit ñoo xam ne buñ jëflanteeg tubaab ba tàqalikoog moom, bu ñu génnee àddina te tubaab bi jot ci ñoom, danañ ko autopsie, danañ ubbi bopp ba, danañ seet fépp ndax kii nit la ndax wala kii jinne la. Waaye yëpp ngay gis am na ñu ko xam, waaye dañuy noppi duñ ko wax. Waaye nag matuk Cheikh Moustapha Mbacké ak fullaam ak faydaam, te booba taxut koy mag mooma, moo taxaw ba loolu lépp Yàlla fangal ko Sëñ Tuubaa. Moo ko jël ci loxoy tubaab bi yóbbu ko denc Tuubaa, ba noppi tubaab bi doo rek sëñ bi génn na àddina. Cheikh Moustapha kër gu mag, liggéey bu mag moo ko samp ci biir Touba. Cheikh Moustapha moo gas fondation jumaa ji, tabax ko ba ñu seenaas ko. Am na ñu wax naan Bamba sos na soroor yi bàyyi fi Moustapha, Fàllu yëg ko dem na laata jiite gaañ yi. Waaw, dëgg la, loolu xelum nitu kese la, koo xam ne dana wut lu mu am moo ko waxee noonu. Waaye jumaay Tuubaa Cheikh Moustapha ko tabax ba seenaas bi tëju kàpp ci ba perong bi, mais Sëñ Cheikh Mbàkke ko yëkkati ba dal ko ba julli fa àjjuma ba ay yamb salaw fa. Te loolu gone yi xamuñu ko. Waaw, xamuñu ne Serigne Fallou xubba yi la def ak soroor yi ak karlaas bi ak gris yeeg monte bunt yeeg rafetal. Waaye jumaa ji sëñ bi Sëñ Cheikh Mbàkke jëlee na ko ci seenaasu fondation ba egg ci dal mbaar mi ba julli fa àjjuma. Loolu lépp ngay gis gone yi kenn du ko ci xam, ndax waa daa do xuloo duñ ko wax kenn, ñoom dañuy noppi rek. Man pankalanka mi nga xam ne nag pari ma tus, man bu histoire jotee dama koy wax normal comme ni mu demee, man maa koy nettali, waaye am nañu ko xam waaye duñ ko wax. Waaye ni ñu fonkee yow ma sabti saamini asar, noonu la ñu war a fonkee xaatimatul munaajaati bil xat yi. Serigne Touba li mu liggéey lépp Yàlla jox ko ko, yoonu géej gi moo ko ko may, moo tax yoon wi lay sant Yàlla. Waaye nun li ñu Serigne Touba defal lépp, bu mu ñibbisee ba mucc ba génn àddina lan ko am, waaye bu desoon ci loxoy tubaab bi kon liñ bëgg duñ ko am. Kon ni muy sant Yàlla ci dem géej dikk, dellu dem gànnaar dellu si, nun noonu la ñuy sant Yàlla ci musal gi mu ko musal ci pexe tubaab bi ba muy ji boroomam. Te dama ne nit bu amee santaane di ko liggéeylu, jàmbaar yi jëm ca tool ya, mu toggal leen laax mbanik ne leen ndékki leen ba suur dem tool, laax ba day dina ko fonk lool. Waaye bu tool ba jeexee ba gaa yi del si, borom dem wëri tool ba dikk gis ne mbéy ma jeex na te rafet na, mu daaneb xaban moo ko war. Te su boobaa ndékki la la muy foor foor, añ baa koy gën a foor, ndax añ ba day ànd ak ngërëm. Te Sëñ Tuubaa bi muy wàcceb liggéey ci dem àllaaxira, matal na sas bi ko Yàlla sasoon, yeneen bi sas ko ko. Kon boobu bis bokk na ci bis yi nga xam ne yi ko war a santale Yàlla ci la bokk, yiñ ko war a ñaanale ci la bokk, waaye ci yiñ ko war a santale Yàlla ci la bokk. Cheikh Moustapha dafa tabax jumaa ji ñaari yoon. Ndax li tax dafa tabax jumaa ji ñaari yoon, fii ñu toll nii tey ci Sénégal, ak lu nit am am alal, boo ko doon xotti lab raay teg ci saxaar 47 kilomètres du ko def. Ku ko weddi laaj ko Macky Sall mi xotti raay génne ko Ndakaaru indi ko Diamniadio, li moo daj du ko wax. Te tey la xaalis gën a bari, tey la gën a jàppandi. Cheikh Moustapha Mbacké ba muy xotti raay jéggi ko Njaaréem, def ko 47 kilomètres yóbbu ko Touba, ndax booba buurub réew mi mënaloon na ko boppam, sàkkantuma nag ab sëriñ bu des ci biir, bu yori taalibe ci biir réew mi. Cheikh Moustapha ñor dina raay jéggi ko Njaaréem xotti ko ba Touba. Te lañ ci ñëwoon kat mooy raay bi day yóbbu bagage yi jumaa ji ngir ñu tabax ko, waaye murit bu duggee ci saxaar gi dem Touba kenn du fay. Loolu bokk na ci li nga xam ne moom lañ ci ñeente woon ca jooju jamono. Nga gis ne bagage yi nga xam ne moom la ñu doon yóbbu Touba ngir mën a tabax jumaa ji, booba jamono ay véhicule camionneur, ay camion yu mag yi ko mën a sëf yóbbu, Amul woon, te booba ak saxaar doo nga ko mën a yóbbu. Waaye da ngay xool fa raay ba yem ak fi jumaa ji nekk, te yokkaat nañ ko muy gaar bu mag ak bu ndaw. Xoola fa raay ba yem na mu soree. Coono boobu yëpp tubaab bi def na ko ngir minimiser liggéey bi ak yàq. Te kat raay bi dañoo waxoon ne day daw ba wër jumaa ji delluwaat, nga xam ne dañuy dawal ba egsi foofu. Tubaab bi nag dañoo yaakaaroon ne murit yi mënuñoo am ab raay bu dem Touba, ñu sombee koog ñoom. Bañ demee ba seen jumaa ja nag ne ñii danañ ko fa eggale, ñu yemale ko fa, xam naa ne waaye wër jumaa ji delluwaat lañ waxoon, ndax bagage yi jumaa ji taxoon ñiy defar raay bi. Waaye nag bari waa na lu nit di bañ fekk moo gën, ndax bu fekkoon ni raay bi daa wër jumaa ji tey ak ni penc mi demee ak màggal yi, saxaar yi bëgg di wër jumaa ji te nit ñi ne fi, Sëñ Tuubaa du juum du jaawale, lu mu def noonu na la. Fa mu tegoon raay, fa mu tegoon gaaram ba ca xàll bu xonq ba, nit ñi yaakaar ne ab dëkk du fa egg, dëkk ba woon na ko ba wii ba jàll ca gannaaw. Waaye li ñu bëgg a fàttali doomu aadama yi daal mooy nañuy dem Touba mbaa ñu toog ci suñuy kër, buñ demul Touba itam def ay ñaan, ñaanal sëriñ bi, jàng alxuraan, jàng xasida. Waaye woote bu jëm Touba moom, màggal gii di ñëw mooy giñ ci njëkk a def, te xalifab sëriñ Touba Cheikh Moustapha moo ko def. Te nag neex naa dem léegi lool, ndax bu Cheikh gi di dem otoom lay yor. Suñu maam yi dañ daan dox, ñu di leen àddu kalpe, ñuy xeex ak reyante ci yoon wi, te dewul te teewul daañu dem Touba. Diggante Mbàkke Bawol ak Touba daanañ fi kar ay nit di leen àddu kalpe ñuy xeex, ndax àll bu lëndëm ak diggante bu sori ak jamono ji naqari. Loolee lépp Cheikh Moustapha daf koo xuus mu jàll ba yëg ci tey fi mu egsi. Fa sëriñ ba bawoon yoon wa, ka ko fa jëlee ba teg ko ci loxol sëñ Fàllu, mu jële ko fa ba teg ko ci loxol sëñ Abdou Lahat, mu jële ko fa ba teg ko ci loxol sëñ Abdou Qadir, mu jële ko fa ba teg ko ci loxol sëñ Saliou, mu jële ko fa ba teg ko ci loxoy ñii ko mujje tey. Tabax lu mu rafet rafet, lu mu rëy rëy, lu mu dëgër dëgër, bu dëgër ga assuré rek ka gas fondation ba cala. Te jumaay Tuubaa Cheikh Moustapha Mbacké moo gas fondation bi, moo fi tabax tabax boo xam ne kenn du ko réformer te lu neex waaye teg ko ci kaw. Moo fi tabax tabax boo xam ne kenn du ko réformer te loo ci yokk mu jekk mel ni ci la bokk. Kon Cheikh Moustapha Mbacké Seydil Karim, su fekkente ni Yàlla def na mu woote Touba ca ak dundam 27 Sëñ Touba génn àddina, mu nekk fi ba 45, diggante boobu yëpp genn màggal gu ñuy wuyu ji mooy màggal gu njëkk gii di màggal ak Daaru Xuddoos. Màggal yi ci des suñ kër lañ ko doon defee, suñ kër lañ ko doon defee, li ko dalee ci ginaar ba ci giléem, lu neex waaye rey ko, waaye ca sa kër nga ko daa reyee. Jamonoy Sëriñ Fàllu la woote Touba, gaa yi wuyu ji ko, waaye woote Touba moom benn la fi woon, te Cheikh Moustapha ko jëkk ko woote, te ci bisab génn àddina ak sëriñ bi la ko woote. Ñaar yépp nag man laa bëgg ñu fonk ko, waaye nañ fonk Sëriñ Touba bi muy wàcc jamono diw dem àjjana, nañ ko fonk ni ñu fonkee bi muy yéeg gaal gi di dem bitim réew. Ndax kat bi muy yéeg gaal gi di dem bitim réew, moom xamoon na fa mu jëm, xamoon na la fa muy mujj. Waaye ñun ñim fi ma woon ak suñuy maam ci xiini mii ni lañ nekkoon, ndax dañoo yaakaaroon ne nañ def saamuur yi, def ko keneen, def ko keneen, danañ ko ko def. Kon nag lakaru juu'i maa jumu'i bi xëyri juu'i wala xataa i moo di màggal ak gii. Waaw, laka shukuur yi inda duyuur yi yaasal xusuur yi bila jalaa yi mooy màggal gi nga xam ne mooy màggal gi ngeen di mujj def. Waaye nag laka rujuu'i maa jumu'i bila bi xëyri juu'i wala xataa i moom mooy màggal gi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa delloo ci boroomam. Nañu fonk ñaari màggal yépp, nañu fonk ñaari màggal yépp, nañu fonk ñaari màggal yépp, te xam ne yépp ak màggali Sëriñ Tuubaa la. Te ku topp Sëriñ Tuubaa te yaakaar ko, lu ñu yëkkati ngir moom waroo coo am aw dig, danga caa war a dem. Waxtaan naa fi benn bis, waxtaan naa fi benn bis ba tudd bayti gu mag gi ci Touba, am ku ma téléphoné koo xam ne mi ngi ci daara kaamil yi Sëriñ Abdu Lahat bi, wallaay fa la nekk. Mu ne ma ne mosuma xam ne Sëriñ Bamba am na kër Touba gudul kër gu mag, kër gi jàkkaarloog jumaa ji. Ma ne ko kër gi jàkkaarloog jumaa ji day kër Sëriñ Touba, kër googu du kër Sëriñ Touba de, googu guñ ko moomele la ginnaaw bi mu fi jógee. Noonu laa ko waxee, guñ ko moomele la ginnaaw bi mu fi jógee. Suufas Touba nag darangal kapp, fu waay toog ci kër Sëriñ Touba nga toog, waaye foofu kër Sëriñ Basiru la, Sëriñ Cheikh Mbàkke ko daggoon ci lotissement ba. Kër ga Sëriñ Bamba dëkkoon te jógee fa dem gan dem Jolof, Jóge fa dem Ndar, kër ga mu giseen Yonent bi mooy kër gi ci Daaru Xuddoos ci jumaa ñaari soror jooja noona. Foofa mooy pénc ci ma Sëñ Bamba dëkkoon. Loolu keroog bu ma ko waxee góor si, góor si dafa dem ziyaare ji, ñëw woo ma téléphone ne ma bayti de dem naa fa sax, bëggoon a gis bagage sëriñ bi, waaye dañ koo tëj ngombe ko. Ma ne ko waaw, ndax dafa am ñu yorom loxo te dañ koy sàcc. Dafa am ñu yorom loxo te buñ fa duggee dañ fay sàcc. Sàcc googu ñu fay sàcc nag, lu waaye di sàcc da nga kaa muumut, te ku jaay ñàkk, moo tax ñu def ko ab caabi ne ko ratt, bëggatuñ ko fa dugg. Loolu tax Daaru Xuddoos tëj ko. Waaye foofay kër Sëñ Bamba gi nga xam ne fa la Bamba doon yendu, fa la Bamba doon fanaan, fa la Bamba doon jaamoo Yàlla, fa la Bamba doon liggéey la Yonent bi, fa la Bamba njëkk gis Yonent bi, fa la jàkkaarloog moom ñuy wax ñoom ñaar, fa la ko ñaanee yoonu géej gi, fa la yenoo natt yi, fa la liggéey liggéey bi ba ñëw ngeen di sant. Kon foofu war ngeen koo fonk te bañ koo fàtte. Wa man yu'azzim sha'aa'irallahi nag innahu min taqwal qulub. Gis nga màggal màndarga Yàlla yi ak fàttaliku ko ci ragal Yàlla la bokk, te dana indi ak ragal Yàlla, te dana taxit nit roy ku baax. Kon na ñëpp fonk màggal gii di màggal ak tamxarit ni ñu fonke màggal gi ci des, tax ñaari màggal yooyu dong nag lañ fi defal Serigne Touba, li ci des yëpp suñu bopp lañ ko fi defal. Ñaari màggal yooyu dong laa ne moom lañ fi defal Serigne Touba, lu dul loolu suñu bopp lañ ko fi defal. Yetti màggal mooy force yoo xam ne murit war na koo mën a respecté. Màggal gi Serigne Touba wuyu jee boroomam, ak màggal gi Serigne Touba wuyu jee tubaab bi fa Ndar, ak màggal ak Maam Jaara. Geneen màggal gu fi waaye màggal ginnaaw bi ay maanaam ay sof la, ay sof la yuñ ciy sof ak i bàngaas, waaye ndétti li moom mooy màggal ak Maam Jaara, ndétti li moo di màggal ak yoonu géej gi, ndétti li mooy màggal ak dem àjjana gi. Ñetti màggal yi moom war na murit bu nekk, war na murit bu nekk nga fonk ñaari màggal yi Sëriñ Tuubaa yi, te rawatina gi muy jee boroomam. Loolu bokk na ci li nga xam ne noon naa dinaa leen ko leeral. Cheikh Moustapha Mbacké nag dafa amut ñu koy marketingal, moo tax daanaka xamee su ko, ndax Daaru Xuddoos moom yaakaar naa ne xaali ko tam Daaru Xuddoos buy taxaw di xaali ñu koy joxum xaalis, bariwul de, man de xaw ma ko. Ku bokk Daaru Xuddoos am xam-xam taxaw di xaali rek ñii foofu xaaj di ko xëpp muy ñaan ko askay muy taalalal yi, man de xaw ma ko, xaw ma am na ci nunam déet de, waaye man de xaw ma ko, xamaguma ko daal ci biir Daaru Xuddoos daal xamaguma fi conférencier boo xam ne day taxaw di marketing di wax lu ko Yàlla yore, ñu di ko xëppab xaalis, xaw ma ko fi. Moo tax daanaka bu màggal googu ñëwee lu mel noonu doo ko fa gis, ndax sëriñ bi dañoo yare wutoon loolu. Daaru Xuddoos ci xam-xam lañ ñu yar, ak xel, ak dal, ak organisé, ak fulla, ak fayda, ak fonk sa bopp. Waaye manee sa naa wax lu dul jeex ci bisu màggal googu. Waaye li ma leen di xamal daal mooy képp kuy dégg sama kàddu, li ma leen di xamal daal mooy màggal yi ñuy màggal yi daal ngir ñaan ak ñaanale génn magu ci màggal gii, ndax màggal gii la Sëñ Tuubaa jàkkaarloog boroomam, ci la tàqali ko tubaab bekki natt ba faw, ci la génne ci résidence surveillée, ci la nekk ci liberté totale. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.